Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbokk yi, waa daara ji, seen mbokkum dongo daara rek, Malick Guèye, moo leen nuyu te di leen ziara bu baax a baax, di nuyu ñëpp te di leen ziara ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy weeru koor, muy weeru yërmande, di weeru njéggal, daa itam di weeru barke. Di ci ndokkel ñëpp rek, di ci ndokkel képp kuy ab jullit, di sant sunu borom subhaanahu wa taala, moom Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci kàttanam lañu maye ak talaaku fekkee bañ mën koo taxawee ci sunu kéemtalaay kàttan. Di ñaan Yàlla itam mu dolli ñoo kàttanal bu baax a baax ba ñu taxawee ko ni nga xam ne moom la ko sunu borom subhaanahu wa taala bëggee ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, di ci ndokkeel mbokk yépp rek te di leen ci baalu àq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, mu boole ñu jéggal, waaye itam Yàlla defal ñu tawféex ñu koy fekkee at yu bëree bëri rek ci mbaaxam, ci yërmandeem. Waaw, kon weer waa ngi noonu, di weeru yërmande, di weeru barke, di weeru njéggal. Weer la woo xam ne moom bu dugg see rek moom dangay xam ne weeru yërmande dëggantaan njaay moom moo tàbbisi. Waaye itam weer la woo xam ne dafay jëmmal rek yërmande sunu boroom, waaye itam di jëmmal mbëggeelu sunu boroom ci doomu aadama yi, waaye itam di jëmmal njéggalu sunu boroom subhaanahu wa taala ci doomu aadama yi. Yàlla moom naka jekk moom Yàlla daa baax lool sunu boroom subhaanahu wa taala, ni muy jëflanteeg doomu aadama yi ci jamono bu ne ci yërmandeem ak ci mbëggeelam. Moo tax jamono bu ne dafay ubbi ay bunt yoo xam ne bunti yërmandeem lay doon, jëmale ko ci doomu aadama yi. Ni mu tëralee bis yeeg weer yeeg yu bëree bëri, ni mu ko tëralee da nga ciy gis sunu borom subhaanahu wa taala da cay tànn ubbi ca yërmandeem. Boo xoolee ni mu tëralee bis yi, da ngay gis mu tànn ci bis boo xam ne daf koy ubbi, mu nekk bis boo xam ne bisu yërmandeem lay doon moom sunu borom subhaanahu wa taala. Ba ci guddi yi sax ni mu ko tëralee, da ngay gis guddi goo xam ne daf ko ubbi mu nekk guddi gi yërmande sunu borom subhaanahu wa taala, te mooy guddi googu rek niñ ko xamee, muy guddi gi laylatul xadr. Ba ci barab yi nga xam ne sax moo nekk ci kaw suuf, am na ci barab yoo xam ne sunu borom daf koy ubbi mu nekk yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Ba ci sax barab yi nga xam ne ñoo nekk ca aljana ya, gis nga ko aljana yooyu sunu borom subhaanahu wa taala ni mu ko ubbee mu nekk yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Kon itam ba ci doomu aadama yi sax am na ci ñoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da leen a tànn, def leen yërmandeem ci kaw suuf, ñuy dimbale ak xettale ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu moo koy andi la ko dalee ci yonent yi ba ci awliyaa yi, ñoo ñëpp rek gis nga ko, da ngay gis sunu borom subhaanahu wa taala ni muy ubbee ci yërmandeem ci diggam ak doomu aadama yi, ci jëflante bu rafet, waaye itam ci mbëggeelam gi nga xam ne bëgg na ko doomu aadama moom sunu borom subhaanahu wa taala. Kon weer wi gis nga ko, sunu borom ubbi na ko mu nekk weeru yërmande, weeru njéggal, weeru barke, nga xam ne lépp luy aw yiw rek sunu borom jël na ko tëxañ ko ci biir weeru koor, tëxañ na ko ci biir weeru koor. Kon doomu aadama war cee góorgóorlu bu baax a baax. Sunu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci màggaayam, bu defee li mel noonu ci diggam ak doomu aadama yi, kon doomu aadama war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax, gën cee bëgg seen borom subhaanahu wa taala, gën cee jublu seen borom subhaanahu wa taala, gën a xam ne Yàlla ku ëmbal doomu aadama yi yërmande la. Su ko defee ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Su ko defee gis nga ko niñ koy jàngalee ci weeru koor bu ñëwee, ñu lay wan ngëneel li ci nekk yépp rek, waaye itam di la xamal lan mooy koor ak farata yaak sunna yaak yépp. Gis nga ko niñ ko xamlee fii ba mu leer naññ ci sunu sëriñ yi, niñ ko xamlee jàngale ko ba mu leer naññ. Loolu gis nga ko wan ñu ngëneel yi ak barke yi ak yiw yi ci nekk yépp rek, ngir lan ñun ñu gën cee mën a góorgóorlu bu baax a baax. Suñ ko defee rek dinañ ci jariñu, dinañu ci jariñu bu baax a baax a baax ci weer wi, ci suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala, ci yoo xam ne weer wi moom moo ñu koy andil, yoo xam ne buñ ci góorgóorloo rek, buñ ci góorgóorloo bu baax a baax, weer wi dinañu ko bàyyee muy jikko yoo xam ne dañ koy des ak moom, te mooy jikko yi nga xam ne dafa bokk ci jikko yi nga xam ne mooy makaarimal axlaax, muy makaarimal axlaax, muy jikko yu tedd yi, jikko yu sell yi, lépp da ngay gis sunu borom tëxañ ko ci biir weeru koor. Kon weer la woo xam ne nit ki mën na koy dugg fekk boobu xañ na dafa sàgganoon, taq ci bàkkaar ak yooyu, waaye at ànd ak loolu lépp bu ci góorgóorlu def ci kéemtalaay kàttanam, bu ciy génn mën naa set wicc ciy bàkkaar.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadiis, nee na képp koo xam ne woor na weeru koor te ngëm Yàlla lal ko ak sàkk lu baax, su boobaa Yàlla dina ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp. Kon gis nga ko, kon weeru góorgóorlu la. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala farataal ko ci ñun, farataal goo xam ne farataal la goo xam ne daf koo farataal ci ñun rek ngir yërëm ñu, ngir bëgg ñu, waaye itam ngir namm ñoo jéggal, moo tax mu farataal ko ci ñun. Wax na ca aaya boobu rek, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, Yàlla kat ne moom farataal na ci ñun ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, farataal na ci ñun li nga xam ne moom mooy koor, comme ni nga xam ne noonu la ko farataale woon ci ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu woon. Ngir lan? Nee na ngir ñu mën cee jëlee li nga xamante ne moom mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla danga koy fekk ci biir koor, nit ki war cee mën a góorgóorlu bu baax a baax, su ko defee mën cee jëlee li nga xamante ne moom mooy ragal Yàlla. Xam nga ragal Yàlla moom mooy lépp. Ragal Yàlla moom mooy lépp, moom mooy base bi. Nit ki boo xasee ba am ragal Yàlla rek, subaa nit kooku dana mën a nekk nit ku yéwén, dana mën a nekk nit ku baax. Ndax ragal Yàlla rek moom mooy wekk sunu borom subhanahu wa taala, xam ne sunu borom ku màgg la, ku kawe la moom sunu borom subhanahu wa taala, te itam ku ñu war a jox cër la, ku ñu war a weg la moom sunu borom subhanahu wa taala. Nga wekk ko ba lépp lum la digal, nga xam ki la digal te sañ laa digal, nga war a jëfe loolu. Waaye itam wekk sunu borom subhanahu wa taala ba lépp lim la tere, nga xam ki la tere te sañ laa tere, nga war a mën a bàyyi li nga xamante ne moom la la tere. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne mooy nit ki taqwallaa googu war na koo mën a jëlee ci diggam ak boroom subhanahu wa taala ci weeru koor wi. War na ko cee mën a dundee, di ko ci dund ci bëccëg weeru koor yi, di ci xool bu baax, di ci natt boppam ci taqwallaa googu. Su ko defee amaana bu weeru koor wi di jeex, durant un mois yëpp, amaana bu weeru koor wi di jeex, jikko boobu nga xamante ne mooy taqwallah mën naa des ci yow, muy wegeel googu nga xam ne danga ko war a wekk sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, ci lépp lum la digal nga war koo mën a jëfe, ànd ak lu ko sa bakkan ba bañ bañ bañ, nga war a mën a bëreeg sa bakkan ba jëfe loolu. Wekk sa borom subhanahu wa taala ba lépp loo xam ne tere na la ko, ànd ak lu ko sa bakkan bëgg bëgg bëgg, nga war a mën a bëreeg sa bakkan ba bàyyi loolu. Kon taqwallaa jooju bokk na ci yi nga xam ne mënees na koo jëlee ci weeru koor. Yàlla nee na la'allakum tattaqun. Ok, bismillah. Waaw, kon noonu ñu ko doon waxee rek, da ngay fekk ci biir weeru koor muy jàngale loolu ñuy wax taqwallah, muy wegeel googu nga xam ne nit ki daf koy wekk, jox ko cër diggam ak boroomam subhanahu wa taala, ci lépp lu ko boroomam digal rek mu war koo jëfe, waaye itam lépp lu ko boroomam tere rek mu war koo mën a bàyyi. Loolu da ngay fekk ci biir weeru koor mu koy jàngale. Ndax lii nga xam ne naka jekk moom bu dul weeru koor daf lay dagan, muy lekk ak naan wala soxna si, yooyu yëpp daf lay dagan ci budul weeru koor, ci bëccëg yi, ci guddi yi. Waaye ànd ak loolu lépp rek ci weeru koor sunu borom subhanahu wa taala ne la kat moom bëccëg weeru koor yi des ci lekk, des ci naan, ci ki nga xam ne dafa woor, des ci jaxasoog sa soxna. Ànd ak loolu lépp nga mën koo bàyyi ngir wekk goo ak sa borom subhanahu wa taala, ci boo wéttalikoo ak boo wéttalikoo yépp, yaa ngay bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci yooyu mu la tere, nga xam ne naka jekk daf laa daganoon, waaye Yàlla tere la ko, nga mën koo bàyyi. Loolu nag daf cay firnde nag ne daf lay jàngal rek nag moom waxuma laa yi nga xam ne nag moom Yàlla daganoonul ko ci yow, waxuma laa yi nga xam dafa xaraam ci yow, yooyu itam nga mën koo bàyyi ci boo wéetee ak ci boo wéttalikoo, ngay jëfe li la Yàlla sant, waaye itam ngay moytandiku li nga xamante ne moom la la Yàlla tere. Kon loolu lees mën a jëlee la ci weeru koor ci ki góorgóorlu. Kon itam bokk na ci weeru koor li nga xamante ne mooy muñ, da nga koy gis ci weeru koor, ndax muñ gi rek moom moo tax nga mën a góorgóorlu ci li la Yàlla digal noonu ci bëccëg weeru koor yi. Ndax xiif boobu nga xam ne moom ngay xiif ci bëccëg weeru koor yi, xiif boobu dafa mën a jàngale li nga xamante ne mooy muñ. Xiif dafay jàngale li nga xamante ne mooy muñ. Te xam nga muñ moom mooy moyen bi nga xamante ne nit ki ci lay dimbandikoo ngir jëfe li ko Yàlla sant, waaye te muñ ci la nit ki di dimbandikoo ngir jëfe, ngir moytandiku li nga xamante ne moom la ko Yàlla sant, moom la ko Yàlla tere. Kon ci muñ rek ci la ko mën a jëfandikoo. Kon koor dafay jàngal li nga xamante ne mooy muñ. Te Yàlla tagg na bu baax a baax ñi nga xamante ne mooy muñkat yi, Yàlla tagg na leen ci Alquran bu baax a baax. Kon gis nga ko, koor dafay jàngal li nga xamante ne mooy ak muñ. Waaye itam koor bokk na ci liñ naan tàggatu la ci nit ki ci diggam ak bakkanam. Mën na cee tàggat bakkanam bu baax a baax a baax, ci ba mën cee maîtriser bakkanam. Ndax doomu aadama, xam nga bakkanam moom daf koo jege lool, te itam nekk ko xaw a doy waar moom bakkan. Moo tax Yàlla ne inna nafsa la amaaratun bisu, bakkan moom lu ko neex rek la xam, day yóbbee nit ki ci ay ñaawteef.
Waxuma la sax ëllëg ci àllaaxira, waaye fii ci àdduna rek am na ci doomu aadama yoo xam ne seen bakkan moom teg na leen coono boo xam ne moom daal day na waar lool. Kon bakkan boobu noonu doomu aadama la, waaye nag ci weeru koor dinga ci mën a tàggat sa bakkan bu baax a baax a baax, ndax bakkan moom li mu gën a ragal mooy xiif. Bakkan moom kaso bi ñu ko mën a tëj rek mooy xiif, te xam nga bakkan moom mooy bunt bi nga xam ne ci la seytaane mën a jaaree ci doomu aadama. Bunt bi seytaane mën a jaare rek lu jëfaloo doomu aadama ci bakkan la mën a jaare ak ci bànneexam, te bakkan bu xasee ba loof rek bànneex dootu fa nekkati nii daal. Kon gis nga ko, kon bakkan boobu ci weer wi dañ ci di nga ko ci mën a tàggat, di nga ko ci mën a tàggat. Ndax su fekkente ne xëy nga ci fajar lekkoo naanoo ba digg bëccëg, waxtu yooyu gis nga bakkan bi ni muy loofee noonu, nga gis waxtu woo bu jotee mbir yëpp danaan selaw daal, nit ñi dañuy xaw a amuk dal nii daal, mu xaw a cellaaral daal, ndax fi mu ne nii bakkan yi moo xaw a loof noonu daal, moo xaw a sonn. Su ko defee su waxtu woo jotee yow nga ciy góorgóorlu ci alquran jooy jàng, ndax weer wi ci la alquran wàccoon, ndax sahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon weer wi nga ciy góorgóorlu ci waxtu alquran jooy jàng, wala tur Yàlla wooy sikkar, wala xasida yu sell yooy jàng. Su ko defee loolu day tax moom sa ruux mën a dund bu baax a baax, sa bakkan moom gën a mën a def li nga xamante ni mooy tëdd. Léegi nag loolu boo ko jàppoo diiraa weeru koor ba mu jeex, subaa di nga mën a fekk boobu yow di nga mën a tàggat sa bakkan ba di nga ko mën a maîtriser, ba sa bakkan du la yóbbeete ci tere sunu borom yi subhanahu wa taala, waaye itam sa bakkan du la mën a tee jëfe li nga xamante ne mooy ndigali sunu borom yi subhanahu wa taala. Kon tàggatu googu nga ciy tàggat sa bakkan danga koy fekk ci biir weeru koor, nga xam ne boo ci góorgóorloo bu weeru koor wi jeexee itam day fekk itam yow nga mën a baax baax mën a maîtriser sa bakkan ba du la jëflootu li la Yàlla tere, du la tee jëf li la Yàlla digal. Kon gis nga ko, waaye itam weer la woo xam ne weeru dimbalante la, weeru jàppalante la, weeru jàppalante la bu baax a baax baax ci dimbalante ci ki nga xam ne moom Yàlla jox na ko loo xamante ne xaj na moom wërsëgam xaw naa yaatu itam, mu ci dimbali bu baax ci mbokki jullitam yi, ci di leen ci dimbali ci alalam, ci lépp lu mu mën, ndax weeru dimbalante la, ndax weeru dimbalante la ci jàppalante te Yàlla rek tax. Mboolem mi ngi ciy def lu mel ne ay suukaru koor ak yu demee ni ki yooyu, lépp lu ci waaye def rek te Yàlla rek tax, loolu moom lu am solo la, ndax weer wi moom weeru dimbalante la. Ndax bi nga xoolee gis nga xiif ak mar yooyu noonu ni mu méttee nii daal, xiif ak mar ni mu méttee nii, nga xam ne yow bi nga ko xam, bi nga wooree yëg nga ne xiif ak mar moom lu métti la. Am na ci ñoo xam ne nag Yàlla daf leen a nattoo, ñoom daf leen a nattoo xiif boobu, ndax Yàlla moo ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuxi. Yàlla ne ñooñu daf leen a nattoo li nga xamante ne mooy xiif. Su ko defee nga xam ne xiif lu métti la, xiif lu métti la, ba képp koo xam ne yaa ngi koy gis ndeysaan xañ na ak amoon demewul noonu, nga war koo mën a jàngatee ci xiif ba nga daan xiif ci weeru koor, nga mën cee jëlee ne xiif lu métti la, nga mën koo dimbali rek te Yàlla tax. Kon yooyu yëpp da nga koy fekk ci biir weeru koor. Kon weer la woo xamante ne nit ki def ci war a góorgóorlu bu baax a baax ci lépp lu baax nga ci góorgóorlu, lépp loo cay def rek Yàlla daf koy ful ci tolluwaayam. Kon weer waa ngi noonu, ñu war cee mën a góorgóorlu. Yooyu yëpp doomu aadama mën ko cee jëlee, mën cee jëlee taqwallah, mën cee jëlee li nga xamante ne mooy muñ, waaye itam mën cee jëlee tàggat bakkanam, waaye itam mën cee tàmme jëfle, mën cee tàmme dimbali rek te Yàlla rek tax, ci jëme ci ay mbokkum jullitam. Yooyu yëpp nit ku mën ko cee jëlee, ba ci nawaafil yi ngay def ci guddi, yooyu yëpp bari na ay ngëneel, bari na ay yiw, bari na ay leer. Kon daal weer waa ngi noonu, xaj na lii moom fàttali rek buñ doon def, lu ci jub rek Yàlla nañ ci Yàlla dëppaleeg li nga xamante ne mooy ngërëmam, lu ci dëng Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, ñoo ngi koy tuubal sunu borom subhanahu wa taala. Waaye lu doon yéene ji rek mooy in uridu ila al islaha mastataxtu, waaye wa ma tawfiqi illa billah. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.